Sénégal, réew mu metti lool ci citoyen bi ci boppam. Bu ñuy contester gouvernement ngir di ko laaj li mu mënagul, opposition fàtte coono askan ak souffrance su askan, nekk ci ay pexe moom ngir mën a faluwaat te yaakaarul ku dul askan. Jamono jooju ñi détourné alalu askan wi, ku nekk defi pexe ak di yëngal ak jaay doole ak di fésal ab dënn te naan kenn mënumaa topp, te Yàlla xam na ni danga sàcc suñu alal. Jamono jooju ñeneen ñoo xam ni ñu ngi bëgg a lëmbaaji géew bi di ay chroniqueur yu xamul dara ca la ñuy wax. Yenn saa yi da ngay poser ay question sax, est-ce que ay nit lañu? Ku nekk lu la neex wax te nu la neex nga koy waxee, parce que émotion bi ci biti def leen animé ba mujj def leen ay ragal, ba ku nekk di chercher ci say kàddu lu neex nit. Yëgatoo sa bopp ci say kàddu ndax sa bopp taxatu la di wax, te la ngay wax doonul li nga gëm, te doonul réflexion boo xóotal wala waxtaan boo séq ak ku xam-xamam màcc jëm ci wàll ba nga dajale ci mu doon leçon boo mën a génne muy lu ñëpp jariñoo. Ba finalement ñuy fowee ay kàddu muy kàddu chroniqueur. Mais loolu amul solo. Beneen bu gën a doy waar muy ay gisaanekat. Bu ñu tollee ci jamono bu ñuy traqué ay sàcc yu sàccoon alalu askan wi, ay charlatan taxaw génn naan ku ma gis mbaa nga jige ma kenn du la tëj. Day mel ni kon complice nga. Est-ce que boo mënoon ba kenn du tëj kenn, kon folleeku dina am ba ñu bees ñuy toppaate di falu bay topp sàcc yi. Charlatan taxaw naan ku ma topp wala nga fay ma, ma defal la luy tax nga génn te kenn du la gis, invisible. Est-ce que bu fekkoon am na xam-xam du la ñaanaloon booba ngir doo folleeku, da ngay continuer toog fa nga toog di sàcc. Loi bu Sénégal war a jël ay motuwaay ngir charlatan yi ak caaxaan yi nga xam ne moom la ñu nekkee, ndax nguuru Macky Sall moo leen joxoon doole di jël ay charlatan di leen yóbbu ci ay coupe d'Afrique, ay charlatan di leen yóbbu ci ay coupe du monde, jël ay charlatan def leen ay star te kàcc rek. Amul benn métier lu dul nekk ci benn site internet, taf sa numéro téléphone, du gëstu boo def, du recherche boo def, di waat guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, te Yàlla xam na ni sa dépense motul, di rey ay bàyyi jàmbur, di annoncer ay accident, di annoncer géej gu sàmbaraax, di annoncer ay taw, di annoncer ay ngelaw, di wax loo xam ni dara du ci dëgg, uniquement pour nit ñi gëm la, ñu wut si ci yow ay ñaan pour nga dajale xaalis. Sénégal ñu bëgg ko transformer benn réewu charlatan. Xanaa boo amee xam-xam sax waroo mën a taxaw ni ku sàcc boo ñëwee ma ñaanal la kenn du la jàpp. Kon yow sàcc nga, parce que même boo amee xam-xam waroo ñaanal kuy ab sàcc. Ñu dëkk jël dëkk bi soppi ko dëkku charlatan ba nga xam ni lu neex waay wax. Sénégal ñu génne fi ngor goo xam ni booy gis intervention ak sortie yenn ci ay nit da ngay seex yéemu ci Yàlla. Kuy responsable bi? Gouvernement bi mënul lépp. Kan mooy responsable bi? Xëy na kilifa yi mënuñu lépp, mais kan mooy responsable bi? Askan wi ci seen bopp ñooy responsable bi. Ñoom la politicien di nax, ñoo am ay exigence ñu teg ci kanamu gouvernant ñi leen di gouverner. Askan woowu la charlatan bi di nax. Askan woowu mooy nekk victime ci immigration clandestine, mooy nekk victime ci accident. Askan boobu ci ñoom la ñuy annoncé naan leen da ngay dee, wala sa baay day dee, wala sa ndijaay day dee, ci ay kàddu charlatan. Askan bi moom kon mooy victime sur tous les plans. Kenn défendre ko, kenn fatu ko, kenn dimbali ko. Kon nu muy def? Loi dong moo mënoon a taxaw défendre askan boobu, waaye tey mu mel nii amul wéeruwaay yi. Kon kan mooy fat askan boobu? Boo ne askan wi ci boppam mooy défendre boppam, ci biir askan wi am na ci ñu am liberté gëm ak ñàkk gëm lu leen neex, ndax bu dul woon loolu charlatan bi dootul am fit di annoncé naan ku sàcc alalu askan boo ñëwee ma ñaanal la ba kenn du la tëj. Yenn saa yi ñuy saagante, yenn saa yi ñuy naxante, yenn saa yi nga toog ak koo xam ni daf lay wóor ni waxul dëgg, parce que la muy wax yaa ko gën a xam fuuf. Xam nga ko xamee li tax nga xam ni maîtriser wul lu muy wax.
Waaye mokkal na kàcc ak naxaate. Ñu doon askan wu gàtt xel wu yomb ndax lool. Bu politiciens yi naxee ba doyal, jox ñu businessman yi. Businessman yi naxaate ba doyal, jox ñu phénomène yi. Phénomène yi naxaate ba doyal, sànni ñu émotion. Émotion sànni ji ba doyal, gëm-gëmulkat yi génn, ku nekk teg sa condition. Noppee guñu charlatan yi ñëw di dicter seen ay loi, naan maa mën a tax nit ki du dee, maa mën a tax nit ki du tëdd kaso, maa mën a tax nit ki jóg ci feebaram, maa mën a tax, maa mën a tax, maa mën a tax. Ana teeti Yàlla? Waaw, kan moo mën a wax ci charlatan yi ñaata liir ñooy judd ci Sénégal 2025 bi ñu dëgmal? Kan moo mën a wax ci yéen ñaata liir, ñaata nit ñooy dee ci Sénégal ak bi ñu dëgmal? Kan moo mën a wax ci yéen ñaata oto yu bees la ñuy wàcc fii ci Sénégal 2025? Caaxaan baaxul. Réew mi ngeen bëgg a jàpp, soppi ko benn balu tànsi bu ngeen dëkkee di fowee. Saa bu leen neexee ngeen amuser ba doyal, après tegaat. Pourquoi ñu koy nangu? Ñi ñuy gouverner war nañu gën a teengal, parce que am réew mënta soppeeku, développé mukk benn yoon lu dul li dañoo defar jikko yi. Mënuñu defar jikko yi fii ñu ngi promouvoir ay kàcc ak ay sàcc ak ay neen ak ay caaxaan, parce que loolu mu ngi tënku ci bëgg a juger nit ñi ci émotion, sukkandiku ci ay phénomène, may doole charlatan moo taxaw naan sàcc bi, donte sàcc nga, bu ma la ñaanalee kenn du la tëj. C'est grave, kenn mësu ko gis. Sénégal rek la xew, bien sûr Sénégal la xew. Moo tax influenceur ba waxoon ni Sénégalais dong nga am fitu nga yónnee ko audio 5 minutes, mu déglu ci 5 secondes, répondre la audio bu 10 minutes. Quel fit!